Salaamaaleykum. Am ay leeral yi ñu def ci vidéo capitaine bi nga xam ne semaine bi yëpp maa ngi koy jot, nga xam ne wax dëgg Yàlla aaje naa leeral bu baax a baax a baax. Gis nga, réew mi, il faut ñu am grandeur ak honnêteté intellectuelle boo xam ne ku juum dañuy mën a am courage taxaw ne la da ngaa juum, rawatina nag nga defee njuumte li ci penc bi. Vidéo yi semaine bi yëpp maa ngi siy jot, mais dama waxoon naa seetaan vidéo ba noppi door cee wax, ndax loolu mooy yoon. Fekk bàyyiwuñu suñu affaire de parparloo yi, suufi bi mbokkam suufi bu juumee mu défendre ko ci njumte li, salafi bi bu mbokkam salafi juumee mu défendre ko ci njumteem li, su boobaa dëgg du feeñ. Alhamdulillah nag ba gis naa ay suufi yoo xam ne taxaw nañ carrément radd capitaine mi ci waxam ci, te ku ñu war a radd la nag. Ndax bu ci jiitu mooy ndax waxu capitaine bu waroo ak waxu Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, waroo ak waxu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, waroo ak waxi maamam Cheikh Sidi Alhaaji Malik Si radiyallahu anhu, ndax dañuy jël waxi capitaine di ko utal ay maxraj, di ko utal ay lay, bàyyi wax yeene? Sénégal nag da ngay def say erreur wala juum, ñu naan c'est-à-dire déggoo le niveau bu mu waxee fii la kat. Déedéet. Bu ci jiitu mooy Imaam Aliyin dafa waxoon benn wax, am na suñu koy askanale Yenent bi, mooy lan? Xaddisu naasa bi ma yarifuun. Am beneen riwaaya boo xam ne xaddisu naasa bi qadri uqulihim, ayuhibbuuna an yukaziba Allaha wa rasuluhu, an yukazibu Allahu wa rasuluhu. Am na suñu koy askanale Yenent bi, del leen wax ak nit ñi seen kemtulaay xel, wala del leen wax ak nit ñi lu ñu xam, rawatina loo xam ne mutawaatir la ci diine ci. Yow nga ñëw bëgg a weddeeku, bëgg a beddeeku, weddi wax jooju noonu, loolu ku ne xam ne ni xel sax nangu ko. Beneen bi, capitaine bu waxee ni laa ilaha illallah wóorul, xanaa capitaine léegi moo gën a xam Yàlla ak Yenent bi lu wóor ak lu wóorul? Yenent bi nga xam ne moom moo wax ni laqinu mawtaakum laa ilaha illallah. Léegi Yenent bi, capitaine moo ko gën a xam ne balaa nga wax laa ilaha illallah ba muy àgg mën nga ci ñàkk sa bakkan. Ndax capitaine moo gën a xam loolu Yenent bi? Ndax capitaine moo ko gën a xam Yàlla mi ko sant Yenent bi alayhi salaatu wasalaam? Beneen bi it mooy Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, baatu allahu akbar bu capitaine ne àndut dafa sax xoromu. Léegi ñun dañuy dund ba ci 21e siècle, ñoom maamam maam Cheikh Sidi Alhaaji Malick Si jaar fi, ñoom Serigne Touba jaar fi, ñoom ñëpp xamuñ ni baat yi ànduñ, Yenent bi xamul ni baat yi ànduñ, capitaine moo ñuy wax ni baat yi ànduñ. Ak fu mu ko munta layee, wax ji zulumaatun ba'duha fawqa ba'd, kalaam faarix. Il faut ñu nangu loolu. Maa ngi jéggalu, mais wax ji teguwut. Léegi nag yàgg na wax xëy na sawaab, fa lillahi alhamd. Li may faral di wax ni nit ki fekk mu ngi wax sawaab baax na, waaye bu juumee, rawatina mu juum ci penc, day aajee leeral. Léegi lan moo tax ñenn ñi bëgg a nekk nit ñoo xam ne daal ñoom toujours bu nit ñi waxee njombe ci seen parti, ñoom ñooy nekk ñi leen di layal? Ki wax moom du génn lay de, mais bu demee sax ba d'accordul ci wax ji, du génn ne d'accord ci wax ji dafa juum, déedéet, day toog fi mu toog am ñu koy layal. Beneen ba ca topp, Yenent bi moom moo waxaat ni man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illa Allah daxala al janna. Yenent bi moo wax lii. Léegi ndax Yenent bi mi wax lii, nga xam ne képp koo xam ne baatu laa ilaha illallah mooy baat bi nga mujjee wax, donte ni amoon nga ay rëcc-rëcc ak ay njumte yoo def, suñu Borom dina la dugal aljanna ngir baatu laa ilaha illallah bi mujj salaam yi. Naka la Yenent bi di waxee li yépp, benn waay jóge fële wax lu waroo ak moom, au lieu que ñu ne ko da ngaa juum, comme ni ma ko waxee sànq, donte gis naa ci ay jàmbaar ñu nekk ci mutasawifa, ay ustaas yi mag ñoo xam ne radd nañ ko ci waxam ji, au lieu que ñu ne ko da ngaa juum, nga gis ay nit yu koy layal. Léegi ginnaaw ba ma la waxee li Yenent bi wax yépp, léegi dama lay ñëw ci lan la Yenent bi def. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam, comme que moom capitaine nee na laa ilaha illallah wóorut, mun nga ko wax rek bakkan bi rot. Léegi nañ dem. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bu mu tiimee Abi Talib, nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci mazhab ahli sunna wal jamaa, wax ji ni moom sañoo ko weddi, mutawaatir la ci suñu téere yi. Lan la Yenent bi wax Abi Talib? Yaa am, yaa am, qul laa ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Lu tax Yenent bi waxu ko yaa am qul Allah? Lu tax Yenent bi waxu ko loolu, comme que laa ilaha illa Allah wóorut? Yenent bi li mu wax Abi Talib mooy waxal laa ilaha illallah, benn baat boo xam ne dinaa taxaw seede ci kanamu Yàlla suñu Borom, seedeel la baat boobu ci kanamu Yàlla suñu Borom. Waxal benn baat, ma garanti la ci kanamu Yàlla suñu Borom. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam lii la wax Abi Talib mi nga xam ne misaal bi capitaine joxe foofu la Abi Talib tolloon. Subhanallah. Léegi nag ñu bàyyi fi lii yépp di layal benn waay boo xam ne dafa juum. Subhanallah, nañu ragal Yàlla ci li ñuy def. Lii mooy loo xam ne bëggoon nañ ko ci leeral. Aw ma benn problème ak capitaine, contre ma capitaine, bal sax man sama famille ñëpp ay tijaan lañ. Am naa ñaari mag yi ma bokkal ndey ak baay, ci Moustarchidine lañ bokk. Su ma tuddoon seen tur ngeen xam leen. Kenn ki bañ na ko ba Cheikh Tidiane rek lay, Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum rek lay roy, ni muy solo, ni muy waxee léppam. Su ma fi newoon dajj fotom di ngeen am, du ñàkk am ñu ko xam wala am ñuy dajeek moom. Waaye dëgg.
Du ay parti, du ay bokk ndey ak baay, du ay bokk askan, du ay bokk kuréel, déedéet, man nekkuma foofu. Kon nag wax ji, wax dëgg Yàlla, njumte la, te am naa yaakaar ni ñi nga xam ne sax ñoo bokk ak capitaine taifa biñ nekk xam nañ ni, wala daayira biñ nekk, wala kuréel biñ nekk, wala tarika biñ nekk, xam nañ ni sax njumte la. Falillahi alhamdu. Maam Cheikh Sidi Alhaji Malick Sy, doo dem ci benn téereem wala ci ay waxam ba nga fekk fa mu wax lii capitaine wax. Kon wax la joo xam ne waxam la, dañ ko koy delloo. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.